8 waxtu di 8 heures jot ci Télévision Futurs Médias ba tegal 3 simili. Xibaaru suba gi léegi lañ ciy ànd ak Fatima Ba.
Pape Cheikh, xibaar yi ñu doore kook procès bu Karim Wade. Alxamis gi nag ñu ngi doon déglu ki nga xamante ne moom moo di Abdoulaye Diop, nekkoon fi ministre bu ñu dénk wàllu finance. Moom nag daal dina rek addu ci koppar yu bëri. Moom Abdoulaye Diop daal dina xam ne diggante 2000 jàpp 2012 amul trou 117 milliards, moom gisu ko fenn, en tout cas du bi muy nekk ministre des finances. Ba noppi xamle itam ne am na nag ab conseil boo xamante ne taxawal nañ ko, am na ñoo xamante ne ñu ngi woon ci biir conseil boobu, mais conseil ba ñi mu daan doxee ak koppar yi fa nekkoon, moom loolu mënu cee àddu ndax xamu ci lu bëri. Keneen itam ku ñu doon déglu di Omar Samb, moom nag ci compte société yi di HS, Black Pearl ak ABS. Juge bi di Henri Grégoire Diop nag daal dina dal ci kawam ndax ay faux rapport la jàpp ni moom la fa indi. Audience bi nag dañ ko suspendre, dinañ ko dooraat ni ki altine ak yeneen i témoin. Ñu wax ci mbiru opposant gambien bi di Cheikh Sidia Bayo. Moom nag article 73 alinéa 3 bu loi organique bu 2008 moom moo ko téye fii ci Ndakaaru, moom moo tax mënul génn Sénégal. Moom Cheikh Sidia Bayo, ay avocat am nag daal dinañ déposé ab recours ca Cour suprême. Léegi nag ñu ngi xaar xool ana fan la wànnent di mujj gëtëm. Maître Bamba Cissé ak ñi mu àndal, li ñu bëgg moo di ñu niilal arrêté ministériel bi nga xamante ne moom moo tax ñu téye fii Cheikh Sidia Bayo fii ci Ndakaaru. Dinañ jot seen tontu nag fileeki 8 fan. Dañ ci ànd ak reportage Fatidia.
Mbirum Sidia Bayo mujjee feneen fu ñu ko doon xaaree gannaaw ba ñi koy layool dugale ab requête ci Cour suprême. Moom Cour suprême sax mbir mi mi ngi ci ay loxoom. Ñu ne nag lu jëm ci délai de recours ak recours bi day tax sax ñu xaarandi.
Article 73 3 dafa ne bu fekkee ne nit dañ ko war a génne, mu def demande pour contester arrêté bi ko war a génne wala acte bi ko war a génne, Cour suprême arrêté boobu amatul objet.
Loi organique moom dafa nekk différent des lois simples parce que dafa nekk loi boo xamante ne day compléter constitution. Loolu moo tax ñu nekk loi organique. Loi la boo xam day ñëw préciser ay articles yu nekk ci biir constitution.
Sidia Bayo nekk di xaar Cour suprême am na 8 fan ngir joxe ab dogalam. Requête bi nag greffier en chef xamal na ko autorité administrative bi.
Cour suprême am na 8 jours pour àtte loolu, pour xool ba xam arrêté bi tegu na si yoon wala tegul si yoon.
Arrêté bi jël nañ ko, mais comme saisir na Cour suprême, kenn mënagu ko exécuter. Moom arrêté boobu foog ñu nekk ba Cour suprême addu ci.
Ci jamono ji ñuy àddoo, moom mi fare ci kujje gi te fekk baax réewum Gàmbi mi ngi ci loxoy njiiti Sénégal. Bu nu sukkandikoo ci ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon, tëye gi nu ko tëyee jar na ñu leeral ko ndax moom deful benn infraction.
Bu fekkee ne affaire mel ni am na, saisir nañ ki nga xam ne moo war a àtte, mais nañ ko bàyyi mu dem.
Sénégal nag dafa mel ne amul régime juridique bu clair ci situation yu mel nii, contrairement à la France. Su nekkoon France, d'abord dañ lay yóbbu ci un lieu de rétention. Bu 48 heures passé, da nga war a génn foofu, ñu yóbbu la centre de rétention.
Ñi layool Sidia Bayo ne ñi ngi am yaakaar, waaye téye gi nu ko téye rafetlu wuñ ko benn yoon. Ñoom sax nee ñu dañoo sàkku lépp lu jëm ci yelleefam ak sañ-sañam.
Fati Dieng, conseil municipal bu Kaolack nag dañ ko daal di niilal ndax dañoo jàpp ne dañoo respecté wul loi bi soxal wàllu parité. Maire ba ak premier adjoint bi moom lañ fa bàyyi, waaye ñeneen ñëpp daal dinañ leen rek dàq. Fi mu toll nii nag Cour suprême li mu bëgg moo di ñu installé waat beneen conseil municipal boobu. Le mairie ma fàttali ne Mariam Sarr moom moo ko jiite. Dañuy teewlu maître Daf ay kàddoom ki ko taataan di Dissa Préra.
Bi ñu jógee Kaolack, bi ñu demee Kaolack, bi ñu dugalee recours bi parce que dañoo jàppoon ne conseil municipal bu Kaolack respecté wul lu ñuy tuddee parité, mu daal loi sur la parité et son décret d'application. Bi cour d'appel Kaolack bi décidé, dafa ne que loi boobu ak décret boobu ci conseil municipal application am yombul, donc mënuñu am possibilité pour appliquer ko parce que du yomb wala dafa jafe. Nit ñi def recours dem cour suprême. Bi ñu demee cour suprême tey, ci dogalam bi mu génnee tey, cour suprême nee na effectivement que dogalu cour d'appel boobu dafa violer la loi sur la parité et le décret d'application de la loi sur la parité, parce que tout simplement de loi boobu ak décret boobu dañoo ne bépp kuréel Boo xam ne dañ koy votel, dañ fay voté wala dañ fay tabb ci voté, dafa war a nekk parité. Donc mu gis ne ci conseil municipal bu Kaolack bi parité bi respecté wuñ ko. Au moins ci ñaari premier poste yi dañu respecté parité bi, yeneen yi respecté wuñ ko, mu annulé décision Kaolack bi. Léegi nag li ci topp mooy yeneen poste yu conseil municipal bu Kaolack bi dañ koy reprendre, dañ koy voté waat sur la base de l'arrêt rendu aujourd'hui ci arrêt bi Cour suprême rendre tey. Li ci des daal mooy li ci jàpp daal loo xam ne tey duñ ko changé, moom mooy poste maire bi ak premier adjoint bi.
Mouvement des entreprises du Sénégal du MEDES daal dina taxawal ab fonds de garantie du cercle des investisseurs. Mu nekk nag ab mécanisme bu bees boo xamante ne day booloo décideur économique yi. Liñ ci bëgg leen nag moo di fexe ba ndaw ñi am xëy, waaye itam wàññi bu baax a baax limu petites et moyennes entreprises yi nga xamante ne dañuy teel a tëj seeni buntu. Loole nag ñu ngi ko xamle ci ab cérémonie de lancement bi ñu amaloon niki alxamis bi. Maymuna Njaay ak Masaya Njaay teew nañ fa.
Ci ni Mouvement des entreprises du Sénégal MEDES daal di xaatim ab lëkkaloo, lii nag di ab fonds boo xam ni day jàppale entreprise yi nga xam ni ñoom la ñu tuddee diggu doom yi, muy guléet nag ci secteur privé bi.
Ñu décidé dajaloo jël suñu lu ñu am dugal ko ci benn fonds pour mën di jàppale ñoo xam ne dañu xaw a néew doole nekk ci mbirum koom-koom pour yóbbaale leen nag ñu mën am accès au financement. Yàlla dogal tey buñ koy lancé aussi ñu signé benn convention ak waa BNDE.
Fonds bi dina démarrer ci 500 millions jusqu'à 1 milliard. Et tey loolu nekk na loo xam ne opérateur économique yëpp dañ ko war a topp.
Ci wàllu financement ak jàppale, financement bi nag ñu koy dooree ci 300 000.
Dafa mel ni ay action yooyu jënd, donc minimum bi mooy 300 000, mooy 60,000, mais amul limite, mën nga joxe 300 000 comme mën nga joxe 1 million comme mën nga joxe 2 millions, mais si li nga joxe si la ñuy sukkandiku boo bëggee leb. Même ku nekk MEDES ak ku nekkul MEDES tamit, boo bëggee ñëw def souscription, mun nga ñëw def souscription. Soo amee projet wala nga soxla financement, boo ñëwee ñu jàppale pour nga am financement.
Fonds bu bees bi, gouvernement bi di ko rafetlu, nee na dina ci jàppale bu baax MEDES.
Partenariat public privé boobu dafa nekk lu am solo, ndax mooy yoon wi nga xam ni Sénégal jël na ko pour mën a suqali économie, pour mën a jàppale nit ñi sur le plan social.
Gannaaw lancement fonds boobule, Mbagnick Diop di ñu xamal ni duñu ci yam, ndax semaine yi di ñëw dinañu xaatim yeneen fonds, lii lépp ngir jàppale kër liggéeykaay diggu doom yi.
Maymuna Njaay ñu koy jaajëfal. Ñu wax ci privé yi yor wàllu aj beeg umra bi. Ñoom nag ñu ngi sàkku ci nguur gi mu xoolaat bu baax a baax secteur yi ñi nga xamante ne ñoom ñooy yóbbu nit ñi ca Makka, ndax jafe-jafe yu metti yi nga xamante ni ujaaj yi dañ ko fay dundu jëm ci wàllu hébergement, restauration bi ak leneen. Ki jiite organisation bi nag di Safiatou Seck Ndiong, moom li mu bëgg daal moo di ne anam yi ñuy demee Makka ak yi ñu fay nekkee gën a yemb. Dañ ci ànd ak reportage Mbacke Amar, Younous Diatta.
Ay vol yu tardé, lekk gu desee baax, yeex ci séddale quota yi doon lenn ci coono yu ujaaj yi jànkonteel ci aj gi weesu.
Tey dañoo def après midi bi pour wone métit yi nga xam ne dafa am ci pèlerinage, pour ñu mën a xool lu jàngat ko, mën a jébbal autorité yi benn genre mémorandum, benn ab këyit buy wone yépp nag, ñu jàngat ko, wax yan solution la ñu war a jël ba indi ko.
Nguur gi dogal privatisation wu aj googu, soxna si moom di sàkku ñu gën koo saytu.
Ndax déjà Arabie Saoudite nee na fii léegi 20 fan dina ubbi système am, yeneen pays yëpp ña nga fa. Système bi bu ubbee ko ñoom pare nañu. Ñun actuellement pareeguñu, ndax bu système bu ubbee jotaguñu quota, jotaguñu dara, jotaguñu les régulations qu'on doit faire, hein, tout.
Arabie Saoudite nara ubbi aj gi fii ak 20 fan, ñi ci yëngu di sàkku ci nguur gi mu teel a séddale quota yi.
Privatisation, ñu ngi ciy wax privatisation, naka la ñuy privatiser, kañ la ñuy privatiser ak lan la ñuy privatiser, parce que il faut ñu fobeere defar ba teg ko ci ay raay. Su dul loolu, naka la ñu koy joxe? Am na ay exemple ci yeneen pays, jox nañ leen ko, nanguwaat nañ ko. Bari na torop, bari na, bari na, parce que 100, presque 200, naka la 200 mën a liggéeyee noonu? De du c'est pas possible, loolu mënul nekk. Il faut ay termes de référence nga xam ni kii bu feesalee, remplir charte yi, day mun a nag dem loxo yi set.
Ñi booloo di yëngu ci aj ak umra doon amal ab daje di ci saytu aj gi weesu, waaye tamit privatisation gi.
Boudi Sakho ab dëkk la bu nekk ci commune bu Nguer ci région bu Louga. Foofe nag coow moo fa juddu jëm ci wàllu suuf. Askan wi daal ne dañu nangooti ñuy saax-saaxee seeni suuf. Loole nag ñu waxtaan ci ki nga xamante ni moom moo di chef de village bi, ginnaaw bi ñu jëlee benn site bu nekk ci wetu marché ba bëgg fa tabax ay cantine ak leneen lu ni mel. Ñu jàpp nag ni site yooyu dañ ko joxoon ndaw yi gox bi nga xamante ne dañoo nekk ca bitim réew. Dinañ ci ànd ak Thierno Fall ci suñu yeneen jotaay xibaar. Pape Cheikh, fii la ñuy yem ci xibaaru 8 waxtu yi.
Boudi Sakho ak dëkku docteur Massamba Gueye, defe naa ñoo diggalay tool de wala.
Foofu yàgg naa fa rëb bi. Wetu Kokki la. Buudi waaw.
Boudi Sakho.
Yàgg nañoo rëb bi foofu.
Waa kay, jërëjëf Fatima. Kon ñu bàyyi la nga dem bu 10 heures jotee ngeen journal ci français. Rédaction bi ñu ngi koy gërëm bu baax ci seen taxawaay ci suba gi. Xam nga fajar gi moom da ciy baax ku ci xëy rek am xibaar yu wér te wóor. Bu ko defee di ngeen gën a tàggoo ak kumpa.